Ñu ngi commencé sax di recenser ba am lim bu takk boo xam ni jot nañ leen a xam, fexe ba ñëpp ñu indemniser leen. Ban jàngat ngay def si lu Ay victimes yu violence yi nga xam ne ñoo fi jotoon di jaar, dañoo xam ne dañ leen di indemniser.
Ñan si?
Jamono ji nag ñu ngi toll ci recensement bi, fexe ba xam ñëpp ñi nga xam ni ca victimes yooyu la ñu daal di bokk.
Waaw, du jafe, c'est très normal, parce que état bi leen gaañ moo war a indemniser. État continuité la, te loolu mën a nekk la, te loolu dafa jaadu aussi, parce que dañ doon xeex pour libérer seen dëkk, dañ doon xeex pour am yenn pratique yu ñu bañ. Te loolu li koy firndeel sax, bu fekkoonte woon ni lu jaaduwul la, bu fekkoonte woon ni lu xel mënta nangu la, kon ku tedd ko ci Touba, Serigne Mountakha Mbacké, du ci jiitu. Te defe naa ni pratique la boo xam ni moo ci jiitu, muy ñi faatu ak ñi doon ay victimes, am ay gaañu gaañu ci manifestation yi fi amoon. Moo njëkk a génne ay centaines de millions jaale ji ñi faatu, dampe ñi faatuwul, en tant que père de la nation. Ci koo xamante ni bi kilifa la. Kon bu fekkoon toon loola jaaduwul, du ko commencé. La mu ko commencé mooy wane ni loola dafa jaadu, bàyyi ñooña xel, xettali ñooña, nemmeeku ñooña, génneeku leen, recensé leen ak ay identification yu leer. Xalifa, wallaay yaa toog fii di wax. Am na ñoo xam ne tey ay silmaxa lañ ci manifestation yi. Billaay yaa toog fii di wax. Am na ñoo xam ne ay handicapé éternel lañ. Yaa toog fii di wax. Am na ñoo xam ne ndóol lañu ba faaw, ñàkk nañu seen ay boutique. Am na ñoo xam ne dee nañu parce que dañ doon daw. Comme Papito Kara, jëlal exemple ci moom tey, ay njabootam war nañu leen a indemniser, war nañu leen a assister. Dañ ko dugal kaso ci ak tooñ, menace waat ko, dugal ko kaso. Résistance am ak fitam, xale la, fitam mën na koo bañ a may mu toog. Mu daw dugg ci géej gi. Mais espoir bi mu amoon ci changement ci Sénégal, amul woon dara lu mën a tax Papito Kara di kottu géej gi. Ak ñeneen ñoo xam ne tëj nañu leen tëjuwaay boo xam ne teguwul fenn, fenn la teguwul. Mais ñooñu war nañ leen a xool, génne ku leen, war nañ leen a xool, dimbali leen, war nañ leen a xool, jàppale leen. Ay nit yu bëri tey ay victimes lañ. Am na koo xam ni commerçant la woon, bokkul ci manifestation, dafa wàcc dem këram añi di ñibbi si waat, police yi ni ko ciix, mun leen man damaa man sama kër laay dem. Gars yi ni ko da ngay manifester. Boutique am tëju ko woon sax. Après plus de 6 mois yi mu def ci kaso bi, xamul ginnaawam dara ci boutique am ou autre chose. Am ku génn di dem marché, ñu jàppale ko, yóbbu ko kaso. Jël maire Amidia ni dafa bokk ci ñiy financer ay terroristes. Est-ce que ñu fi nekkoon xam nañu financement terrorisme li mu laaj ci wàllu xaalis? Est-ce que xam nañu ko? C'est-à-dire que mu nekk ay tuuma la tante, ay wax yu dul dëgg, ay montage yoo xam ne tey ñi ci dee bari na, ñi ci nekk victime bari na. Xoolal booy Cheikh mécanicien ak booy Modou Gueye commerçant bi ñu reyoon bi ñu dàqee datu élection yi. Dafa jóge woon banlieue ñëw Colobane pour jënd si marchandise, on l'a tué. Booy Cheikh mécanicien la, patron bi yónni ko mu dem di wuti benn pièce, on l'a tué. Pour quelle raison? Léegi ñooñu dañu bëgg ñu fàtte leen noonu noonu, bañ leen a toppatoo, bañ leen a genneeku, fàtte seen ay mbokk, ñu bañ a am benn indemnité wala benn masaw. Loolu xel mënu koo nangu. Ki doon manifester sax, bu deewee ci manifestation bi, dañu ko war a taxawu, parce que nit warut a dee ci manifestation ci un pays démocratique comme Sénégal. Mais s'il y a des morts, dañu leen war a assister, taxawu leen, à plus forte raison bu fekkente ni bi nag dee gi ak tooñ la, parce que ñooñu ñu ëpp ci ñi dee. Xale bi dëkk Kër Mbaye Fall, amoon visa wu war a dem Canada jàngi, eggale enseigne ay études am, kooku daa manifester. Kan moo ko rey? Qui l'a tué? Ay nit yu yor seen ay fital di làqatu ci ginnaaw ay miir, ñu lay ba wax naan la tiiral, ngay tiire di làqatuwaat, doo policier, doo dara. Ay assassins yu nekk ci biir manifestation yi di abattre xale yi. Te ba léegi am na wax yoo xam ne enquête bi war na ko leeral, parce que am na nit ñoo xam ne nañu biir na leen ni ñi ñu déclaré ñi dee ëpp na ko, parce que am na ñu dee ñu sànni leen ci géej gi. Mais yooyu, même bu fekkee doo ko jox valeur, mais enquête mën na ko jox valeur pour définir, xam propos yooyu dëgg la wala dëgg. Parce que dàmboog bi mu nee am na ko toppoon otom di ko tirer ay bal bëgg ko rey, waa après bu ñu xëyee dañu daam waxul dëgg. Ñépp dañ ñu daam waxul dëgg. Daam wane impact yi bal yi ci oto yi, gars yi ni waxul dëgg. Mais bi ñu demee ci caméra de surveillance yi nekk ci hôtel Radisson la ñu xàmmee waaje muy waajooju ñu jàpp, nu tudd?
Jérôme Bandiaky.
Bandiaky, ñu xàmmee ko muy moom. Moom ban raison la am, ban droit la am pour exécuter une personne ba egg ci biir hôtel bi pour laaj ni jox leen mu diw ma rey ko? Moo tax non seulement waxuma la enquête bi dafa leer, mais jour boobu maa ngi koy répété waat, gis nga jour boobu vigile yi nga xam ñoo monté woon hôtel Radisson, Xalifa, War nañu leen a indemniser, war nañu leen a neexal, war nañu leen a encourager, war nañu leen a jaajëfal, war nañu honorer entreprise bi ñuy liggéeyal. Parce que am nañu mérite, parce que nguuru Macky Sall xejj na genn xejj goo xam ne ñi mu doon def loo sale boulot reewoon nañu genn reewoone goo xam ne protéger woon nañu leen benn protection boo xam ne boo amee courage en tant que vigile ni ko du ma la jox personne bi ñuy demander parce que tu n'es pas habilité à le faire. Loolu courage la, loolu jom la, loolu fulla la, loolu fayda la. Tey bu fekkoon ni ko ragal la jël Dame Mbodj jox ko Bandiaky, bul xam Dame Mbodj day disparaître. Waxuma dañ koy rey de, day disparaître. Ah, ba ñu fi disparaître, ñu ëpp Dame Mbodj gaa disparaître nañ fi di. Xam nga ni disparaître loo Dame Mbodj moo ko doon disparaître loo Didier Badji bi nga xamante ni bi élite la woon, force élite la bokk. Xam nga disparaître loo Dame Mbodj moo gën a yomb disparaître loo ki nga xam ni mooy Fulbert Sambou. Nañu waxante dëgg, tey bu ñu ko joxoon nëgg ni Dame Mbodj disparaître na bu yàgg. Donc ñooñu dañu am jom, dañu am courage, mérito nañu jaajëf, mérito nañu ñu njukkal leen. Wax dëgg Yàlla, te yu mel noonu war nañ ko leeral nag, Xalifa, ba mu leer tey ñu recenser leen, indemniser leen métit lu ñi nga xam ne faatu nañu pour yoon mën a dellu soit Sénégal.
Voilà, justement mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Kon moo ngi noonu, dañuy daal di jeex.